Yéen ñi safoo ak kóolute di seetaan chaîne bi, woy leen di ko seetaan ak di ko topp, ndax seen cofeel mooy sunu mbégte, te li gën a neex mi ngi ci sunu kanam. Tivaouane 7 TV, Tivaouane 7 TV, Tivaouane 7 TV.
Abonné wu leen ci chaîne YouTube Tivaouane 7 TV, te tamit bu leen fàtte activer cloche notification bi pour mën a recevoir bépp bataaxal bu ñu dugal ci heure bu nekk.
Nag mooy damay wax ni ñii di joxe na seen xel dal, ñii di joxe na seen xel dal. Benn kàddu rek laa koy tëje. Damay laaj ndax xam ngeen ni saxaaba yi ñi ci àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ki ci gënoon a pauvre te gënoon a jege yonent bi te gën a ñàkk? Seydina Ali.
Radiyallahu.
Muy rakkam di goroom. Yonent bi Yàlla wax ko ñaari baat: hada ataauna famnun aw amsik bi xayri xisaab. Sama magasin ngi nii, caabi jaa ngi nii, lu la neex jëlal. Yonent bi njabootam, rakkam, goroom di dem ba bu ndékkee du añ, bu añee du reer. Mu dem ba tegale ñetti fan lekkul te rus naa dem ci yonent bi. Xam nga nu mu def? Seydina Fatima mii soxnaam moom Seydina Ali moo ko ni alal du faj dee, gàcce lay faj. Jëlal sama ñaari sër yi nga dem teg ko ci marché bi nga jaay ko, loo ci am ñu def ko ci biir. Seydina Ali dem ca marché ba di jaay ñaari sër yi, ja Yàlla xéewale ko mu jaay benn bu nekk ñetti dërëm, mu juróom benni dërëm. Mu dem ba di ko bëgg a def ci gafakaam, juróom benn miskin dar ko ni ko ñetti fan a ngi ni lekk ñu gis ñu Muhammad te yaay rakkam. Mu xool leen wàññi leen ñuy juróom benn, mu xool li mu yor muy juróom benn, muy bu ma leen ko joxee tas yaa ko waar Fatima, te bu ma leen ko joxul bu ëllëgee bu ma dajeeg Yàlla wala yonent bi lan laa koy wax? Mu hésité ba mu yàgg mu ni am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur, daal di jël juróom benn yépp séddale leen ko. War a dem nag ak jaaxlem. Dox tuuti gis benn waay bu yor gëléem, dajeeg moom, nuyoon teeg moom. Waa ji ni ko doo ñëw ma jaay la sama gëléem gi? Mu ni ko ah, sa gëléem gi de rafet na waaye aw ma njëg. Mu ni ko kaay ma lebal la ko. Mu ni ko xamoo ma, ndax sëñ Babacar Sy nee woon na àlli wadd able leble yóbbante wakil makki dénkaane mooy bo nee na koo xamanteel nga koy def.
Waaw waaw.
Àlli wadd able.
Waaw.
Leble.
Waaw.
Yóbbante.
Waaw.
Wakiil dénkaane. Koo xamanteel nga koy def.
Kese.
Koo xamul di nga ko abal.
Déedéet.
Di nga ko lebal, di nga ko yóbbante, di nga ko wakiil, di nga ko dénk. Mu ni ko xamoo ma. Mu ni ko xam naa la, yow yaay Ali ibnu Abi Talib di rakku yonent bi, boo ma lebee di nga ma fay. Ñaata nga may lebale gërëm bi? Mu ni ko 60. Mu ni ko jëlal. Mu ni ndax Yàlla su ma demee bégale ko Fatima, bu subaa ma ñëw teg ko ci marché bi. Dox tuuti gis benn waay di daw di ko ëyu ba mu taxaw. Mu ni ko sawaay taxawal dimbale ma rek, foo jógee marché? Mu ni ko waaw. Mu ni ko sa gëlëm gi jaayoo ko? Mu ni ko léegi lañ ma ko lebal. Mu ni ko man gëlëm laa doon jënd si ci marché bi, ma ñëw fekk ñu lalli, sarax ma rek nga jaay ma ko. Luñ la ko lebale? Mu ni ko 60. Mu ni ko tegal naa la ci 60 te bàyyi ma ak gëlëm gi. Muy ñaata? Muy 120. Mu jox ko ko, mu jël dem bay dugg këram, dajeeg benn waay ba ko lebaloon gëlëm gi. Mu ni ko ah Ali, ana gëlëm ga ma la lebaloon? Mu ni ko léegi lañ ko jënd ci man. Mu ni ko baa naxuñu la? Mu ni ko déedéet. Luñ la ko yaay? Mu ni ko 120. Mu ni ko kon delloo ma sama 60 ma kitoog yow. Mu jox ko 60 am kitoog moom. Ñaata la dese?
6.
60. Lu mu joxe woon?
6.
Juróom benni dërëm.
Juróom benn dërëm.
Mu dugg nag ni Fatima, man nag lii bala ma la koo nettali nañ ànd ci sa baay solu. Mu solu, ñoom ñaar ñu ànd dem wuti Rasulullah
sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ni cëpp jub yonent bi rek, yonent bi reetaan ni ko xanaa gëléem jële andi. Oh, mu ni ko waaw. Mu ni ko gëléem ga naaqatu saalix la. Jaayante bi nga jaayanteeg sa bopp ngir Yàlla te Yàlla tax nga jël sa juróom benni dërëm yëpp joxe ko te naroo am dépense boobu la Yàlla yónni Seydina Jibril ni ko dama jëli naaqatu saalix nga andi ko. Ki la lebal gëléem gi naa jib Seydina Jibril la. Xam nga ku ko jënd? Mikaayil. Xam nga ku la fayee ko? Azrafil. Yàlla wàcce na léegi laay ngir na indi man jaa bil xasana fa lahu ashru amthaliha wa man jaa bi sayya fala yujza illa mislaha.
Dégg loolu.
Yàlla nee na ku def benn ma defal la fukk. Kon bu Seydil Hadji Malick sampee jumaa ji
Fu mu ko indi?
Te Yàlla tax mu di ci julli ba jóge fi, njabootam ci ginnaawam nekk ci ba Cheikh Al Hadji.
Yéen ñi safoo ak kóolute di seetaan chaîne bi, woy leen di ko seetaan ak di ko topp, ndax seen cofeel mooy sunu mbégte, te li gën a neex mi ngi ci sunu kanam.
Tivaouane 7 TV, Tivaouane 7 TV, Tivaouane Tivaouane.
Abonné wu leen ci chaîne YouTube Tivaouane 7 TV te tamit bu leen fàtte activer cloche notification bi pour mun a recevoir bépp bataaxal bu ñu dugal ci heure bu nekk.